Rapport bi Sénégal am, Touba am ak état. État ñoo ngi toll actuellement ci 4500 milliards budget. Ñu nekk ne Touba am na 2 millions de personnes, mais Touba ñaata école publique moo fi nekk? Mën nañu wax ne presque benn école publique moo fi nekk. Mais 4500 milliards, loolu tontine la, parce que budget tontine la, dañuy teg rek di teggi. Mais Touba ci wàllu googu duñ teg dara. Donc jàpp naa ne li nga xam ne par exemple dafa waroon a dem ci tabax ay école, former ay enseignants, indi leen ci dëkk bi, loolu dañ ko waroon a walbatiku nag kon reverser ko ci les 2000 daara yi nga xam ne moo fi nekk, taxaw leen, parce que suñu xaalis la, noo ko moom. Beneen bi ci des itam mooy dëkk bi aussi ni muy doxee dafa dëkk bi mooy dëkk bi gën a naqaree waxee ci àdduna, parce que saa yooyu wax am na nit ñoo xam ne suñ lay déglu, li yàqu ci wax ji rek la ñuy déglu, waaye li ci baax seen yoon nekku ci. Li yàqu ci wax ji la ñuy déglu pour utiliser ko. Donc ñun aussi am nañ problème, mooy Serigne Modou Moustapha moo fi nekk le premier khalife général des mourides, mais kenn ku ne xam ne ne sëñ Modou Moustapha ni mu yore woon murid yi, mais ak ni sëñ Mountakha bëgg a yore murid yi wala ni mu ko mën a yore, mais du bokk, ndax même sëñ Modou Moustapha ni mu yore woon murid yi bokkut ak ni ko sëñ Fallou yore woon, bokkut ak ni ko sëñ Abdoulaye yore woon, bokkut ak ni ko sëñ Saliou yore woon. Murid yooyee duñu bokkuñu ak murid yii. Du ma sañ ne sëriñ soosa bokkuñu ak sëriñ si, parce que sëriñ si ñoom ñëpp benn lañ, waaye nun dongo yi moom wax dëgg Yàlla am nañ, xaw na doy waar. De ce fait kon loolu aussi ni état di amee continuité, noonu la yoroonu dëkk bi war a amee continuité, parce que ku mel ne Serigne Saliou nga xam ne c'est le dernier fils de Cheikhul Khadim sur terre, amoon na ay yéene ci dëkk bii di Touba. Touba li sëriñ bi wax, sëriñ Mamor, wàllu assainissement, mais loolu Serigne Saliou préparé woon na ko, parce que Touba dafa am ay jamono yoo xam ne nii américains yi dañ leen doon espionné, di leen espionné parce que nombre de ligne téléphone yi fiy dugg, investissement yi, xaalis bi bari na bari bu yàgg mu jaaxal américains yi, ñu ne ñii est-ce que liñ nekk leer na? Ñu di leen espionné pendant des années. Bi ñu demee ba xam ne liñ nekk li leer, ñu déclassifier photo yooyu. Photo yooyu moom la Serigne Saliou jël fay ci 185 millions CFA pour def assainissement Touba, parce que dafa waxoon ne gis nga lii dal nii ci màggal gii, su fekkoon dañoo defoon continuité du dal, ndax Serigne Saliou dafa waxoon ne nañ fexe ba 30 bi am assainissement, su ko amee ba pare ñu waajal corniche bi mu am assainissement, su ko amee ba pare ñu waajal 120 mètres bi, waajal 200 mètres bi, nga xam ne ëllëg si biir ndox yi jóge Touba, est, ouest, nord, sud yëpp dañ fiy jël, su ko defee dañ fa mën a maraîchère. Donc mais est-ce que continuité am na foofu? Parce que il faut que continuité am. Continuité mooy Serigne Saliou bi mu fi jógee am na ay naal yu mu fi bàyyi, am na ñu ci waxal, ndax man am na ne ma Serigne Saliou moo ko woo ma mardi ci guddi ne ko dama laa soxla. Bi ñu ñëwee ne ko Serigne Saliou nee na daf la soxla suba ci mercredi, daf ne King Yunis dafa juum, mais Serigne Saliou du recevoir mercredi. Mais ma ne ah, mais est-ce que may du ma def erreur? Kon naa dem rek, su fekkee sëriñ bi ah Yàlla dogal na maanaam njuumte amut, ma gis sëriñ bi, su njuumte amee ñu xam ne kon noonu la demee. Nee na bi mu ñëwee 7 heures fekk sëñ Saliou toog ci mercredi bi di ko xaar. Mu ñëw mu naan na ko xam naa am nga ci jaaxle de. Mu ne ko waa Mbàkke ndax mercredi, waaye mu ne ko tey dama laa soxla. Li tax ma soxla nag dëkk bii moo tax ma soxla la, ndax danoo bari lu ñu fi ànd naan ko maag yow, te ma bëgg lu mën a xew yow del wax dëgg, te sama jataay tey jii maa yow yaakaar na dootu amati ci àdduna. Mais donc kooku mi ngi doon waajal dëkk bi. Noonu ma ko waxee noonu, noonu la amee am ñeneen ñu waxal. Te lu la waaye mën a wax ci àdduna, Serigne Saliou amul ku ko gën a bëgg dëkk bi, amul ku ko gën a xam, amul ku ko gën a bëgg dong yi. Donc continuité boobu su amoon li ñu dal nañoo bañ a am. Continuité dafa war a am. Li nga wax nag c'est très grave, mais mu ne su ko bañ a ñàkk wax parce que dañoo waxtaan. Man kër gii ñu nekk diggante 89 2017 laa fi mos a duggaat bi waa Touba ci kanam di def seen conférence. Amul lu ñuy woote nag ci dëkk bi loo xam ne danaa ci dem lu ñuy waxee Touba. Fu ñuy waxtaanee Touba danaa fa dem, su ma fa demee itam danaa wax la ma xam, dana neex ak du neex, ça importe peu, mais dama jàpp ne dëkk bii moom wax dëgg Yàlla su dee saayir si la, saayir si moom nekkul ci ay loxo, loolu moom c'est clair.